Baax di ñaan Yàlla nag ñu tàmbalee mbir mi ci bisimilah rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillah rabbil alamin. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wax daal kontaan nañ.
Yaakaar biñ ci am, Yàlla bu mu tas. Ñu tamit yaakaar bi ñu am ci loolu, Yàlla bu mu tas. Te defe naa bu ñu lëkkaloo rek, bon, dina am lu dëkk bi yëg, parce que riir bi moom déjà mu ngi pare.
Oustaz Taïb Socé, dalal jàmm. Téléspectateurs yi, auditeurs yi, xam naa namoon nañ la, donc dinañ la gis léegi rek bu yàggul dara ci ay programme yu am solo. Xaar leen ñu ngi ñëw.
La bismillah, ñu ngi lay dalal si jàmm ak salaam wala kata karam na.
D'accord. Wala qad karam na Alsan, wala qad karam naa la may woowee. Nit ñi ñuy xaar booba léegi, dama xamul sax lan lay wax, fan lañ lay déggee, dag ñu koy wax fan la ñuy déggee. Buñ la déggee nag ñu téléphoné wax ñu ko, ma naan leen jamono buñ daree feeñ ñëpp dinañ ko yëg. Loolu nag tey jii la ko Yàlla indi. Ñuy ñaan Yàlla nit ñi yàgg bëgg Taïb Socé, ñu ngi leen di wax ne leen ñu ngi fii ci, damay wax sax ne iqra bisma rabbik, parce que Mamadou daf ma wax ne ma i rajo i bi mooy iqra. Iqra nag foofu la diine ji tàmbale, foofu la l'islam bi yépp tàmbale. Kon i rajo i télé mooy iqra. Kon fii jàng rek moo fi am lu leer ci kàttanul Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu ñu doon def nit ñi di ko xaar, ñu gën ko yokk ba nit ñi ñëpp gis seen bopp ci diine ji ak lépp loo xam ne mooy defar àdduna. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Sénégal, yéen waa àdduna, yéen ñi doon laaj Taïb Socé ana fan, ana fan, ana fan, maa ngi leen di wan ne leen tey ñu ngi fii ci E-Media, ci i rajo ak i télé, ñu koy wax E-Media. Comme que i bi mooy iqra bisma rabbik, voilà, ñu ñëw ñun itam pour ànd ak iqra bisma rabbika googu, lépp luy ñuy jëriñ ci àdduna di ñu ko jëriñ ci àllaaxira, incha Allah ñu ànd ñun ñëpp jëriñoo. À partir d'aujourd'hui, ku ma bëgg a déglu nag ma déglu ci rajo i rajo, ku ñu bëgg a seetaan nag ñu seetaan ci i télé. Defe naa ne rendez-vous incha Allah. Asalaamaaleykum.